Ahmadu Mbakke jërëjëf, yaakaari jaam ñi jërëjëf, borom màggal gi jërëjëf. Ahmadu Mbakke jërëjëf, Ahmadu Mbakke jërëjëf, sëriñ bu mag bi jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Fadilu Touré, jàngkatu xasida, moo leen di yégal ak a fàttali bis bu mu baaxoo firndeel ak cantam ci sëriñ bi, te di ko ànd ak ay soppeem ak bokk yi ak am di jàmm yi. Ren nag jàpp nañu bis boobu mu war a doon alxames 30 fan ci weeru décembre 2021, ci këru boppam ga ci Jannatul Mahwa, avenue Mafatihul Bichri, muy mbedd mi nga xam ni mooy 20 mètres bi jaar ci ginnaaw hôpitalu Matlaboul Fawzeyni jëm ca Saam. Sëriñ Fadilou Touré nee na mi ngi fàttali ñëpp bis bi, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Bis bi nag ren da ci rendre hommage, maanaam da ciy fàttaliku ci ay ñaan sëriñ Mamor Mbàkke moom sëriñ Falilou, ak soxna Mam Awa Touré moom sëriñ Fallu Touré moom sëriñ Gumba Touré, ak soxna Ndey Caan Géy ak soxna Mam Jaara Jaag. Sëriñ Fallu nee na bis baa ngoog, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Bu ñàgg jàmm ci bis bi, programme bi nii la fa nama tëdde. Bu nu xëyee danañ fa amal njàngum alxuraan, durus xasida, 14h jëm 15h ñu julli bernde. 21h incha allah danañ fa amal cérémonie religieuse, ànd ci ak njàngum xasida. Sëriñ Fallou Touré nee na mi ngi ko yëgal ñépp, alxames 30 fan ci weeru décembre 2021, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Di ñaan nag képp ku fa teew, yàlla na Sëriñ Touba Cheikhul Khadim faj say aajo.
Waxande laa yaa fi dëxëñ sab denc tax may saf njariñ, lawlaa ka maay rawub këriñ. Ahmadu Mbakke jërëjëf.